Salaamaaleykum mbokk mi, yow mi ma jàkkaar lool, fekk naa la fi nga toog, nuyu naa la nu ñuy nuyoo buur, te it di la ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yow. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, gërëm ko, mbégte ak bànneex lañu amaat pour jàkkaarloo ak yow fii ci suñu émission bi, comme ni ñu koy baaxoo di defee samedi bu nekk fii ci Yoonu Leer gi. Tey nag mbokk yi, ñu fas yéene waat rek dellu si fii, sant leen, gërëm leen ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci bi ñu commencé ba tey. Fas yéene it ñaanal leen Yàlla ñu jeexal at mi ci jàmm, tàmbali ko ci jàmm. Parce que comme ni ma koy waxee saa su ne, man sama chaîne bi, li tax ma créer ko, c'est pour que ñu àndandoo gindeeku ñun jaam ñi, parce que nag gindeeku jot na, ndax dundu doomu aadama continuité la, te ku wax continuité wax fàttaliku, ndax ñun jaam ñi dañoo fàtte ku ñu doonoon. Pour ñu fàttaliku ku ñu doonoon nag, il faut que ñu yeewante. Ku njëkk a yeewu yee sa moroom, parce que pour man existence bi, en fait, c'est une existence sans fin. La vie est éternelle. Donc chaîne bi, li tax ma créé ko, pour ñu àndandoo fàttaliku ku ñu doonoon démb, parce que jaam ñi dañoo réer. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla may ñu jeexal at mi ci jàmm, tàmbaliwaat 2026 ci jàmm. Yàlla wis ndox mu sedd ci àdduna, Yàlla gindi jaam ñi, Yàlla leeral jaam ñi, Yàlla won ñu yoon, parce que moom moo am yoon. Moom mi am yoon, yal nañu won yoon. Moom moo xam yoon, moom mi xam yoon, yal nañu won yoon. Mbokk yi, il faut que ñun jaam ñi ñu sëgg ci suñu bopp, parce que bu ñu bëggee soppi àdduna, il faut que kenn ku nekk sëgg ci boppam, parce que li ci àdduna, ci kenn ku nekk ci ñun la commencé, doog a ñëw ci conscience collective, parce que il y a une conscience singulière et vient après la conscience collective. Mais conscience collective bi, li ci nekk ci conscience singulier bi la njëkkee. Donc bu ñu bëggee soppi àdduna, il faut que kenn ku nekk ci ñun sëgg ci boppam, xeex ak boppam, parce que kenn ku nekk ci ñun bu xeexee ak boppam rekk, kon xuloo ak xeex jeex ci àdduna, parce que coow li ci biir la commencé doog a surgir ci biti. Su ma nee kenn ku nekk xeex ak boppam nag, déggin lay laaj, parce que normalement sax xeex waru ci am. Xam nga lu ci war a am? Xool sa bopp ak ay bëtu dëgg, bàyyi di fen sa bopp, bàyyi di nax sa bopp, parce que ku bàyyi di fen sa bopp rekk, di nga mujj a doon nit ku dëggu, te ku nekk nit ku dëggu rekk, caaxaan sori la, te bu la caaxaan sori rekk, en fait day ñëwaat ci conscience collective bi ma wax sànq. Donc li ma bëgg a wax foofu mooy ñun individu yi, ñun ñoo créer conscience collective bi. Donc bu ñu bëggee fóot li ci pénc mi, il faut que ñu retourner ci biir kër yi, fóot li ci biir kër yi. Te bu ñu bëggee fóot li ci biir kër yi tamit, il faut que kenn ku nekk dellu ci biir xolam, fóot li ci biir xolam ba pare. Bu xol yi setee, biir kër gi dina set, te bu biir kër gi setee, Mbedd mi set. Bu buntu kër gi setee, pénc mi dina mujj a set. Donc il faut ñu delluwaat ci xol yi, parce que li ci pénc mi ci biir xol yi la njëkkee. C'est que ba mu nuyoowee ci xol bi, dañ ko fayul, mu continuer di màmm di dem ba mujje yegsi ci pénc mi. Mbokk mi, ngelawaay ñun jaam ñi nañu sëgg ci suñu bopp, parce que bu ñu sëggee ci suñu bopp, combattre suñuy démon, démon yi ci biti dinañ fi jóge, parce que yëf yi ci xol yi la nekk. Doomu aadama yi ñoo xamul seen bopp, amuñu maîtrise ci seen bopp, bëgguñu seen bopp. Ñett yi moo indi li ne ci àdduna bi, moo tax àdduna bi mel ni marché bu tas, parce que nit bu xamul boppam mënta xam ki mu jàkkaarlool. Nit bu bëggul boppam mënta bëgg ki mu jàkkaarlool. Nit bu dëgguwul mënta dëggu ak ki mu jàkkaarlool. Lii moo tax àdduna mel ni sabar bu tas. Jot na nag kenn ku nekk dellu ci biir jëmmam ji, xool li ne ci biir, parce que bu kenn ku nekk sëggee ci biir, en fait dina gis ne Yàllaan ci biir jëmmam ji. Te bu gisee ne Yàllaan ci biir jëmmam ji, moom dina ko gis ci jëmmu ki mu jàkkaarlool. Te boo gisee Yàlla ci sa biir jëmm ji, gis ko ci jëmmu ki nga jàkkaarlool, di nga xam ne enveloppe yi ñoo leen séparé, mais yow ak moom kenn ngeen. Boo demee nag ba xam ne yàgg ki nga jàkkaarlool kenn ngeen, yaa xayti lu tax nga koy def lu bon? Boo ko defee lu bon, def ko sa bopp di. Boo ko waxee lu bon, wax ko sa bopp di. Xam nga lu fi nekk? Réer. Jaam ñi dañoo nekk ci nelaw yu xóot. Moo tax jot na tey képp ku yeewu mbaa nga nekk ci yoonu yeewu, créer chaîne boo xam ne dinga mën a yee say moroom, parce que nii rek lañu mën a def ñun jaam ñi ba gindeeku wante. Il faut que kenn ku nekk ci ñun jóg yëkkati kàddoom, mais yëkkati ko ci respect, parce que respect moo war a jiitu lépp. Yëkkati ko ci yar, parce que yar tamit am na solo ci doomu aadama. Yëkkati ko it ci njekk, parce que njekk am na solo ci doomu aadama. Il faut que ñu xam ne dundu doomu aadama ni ko Yàlla tëralee, doomu aadama mënta jox nit lu mu amul. Nit bu amul mbaax ci boppam, amu ko ci xolam, bu waxee mënta génne lu baax ci gémmiñam. Nit bu amul yar ci jëmmam, am ko ci boppam, mënta génne yar ak teggin. Nit bu amul respect ci boppam, bu jàkkaarloowe ak doomu aadama di wax ak moom, mënu koo jox respect ndax amu ko ci boppam. Donc nit mënta joxe lu mu amul. Moo tax il faut que ñun ñu dem yariwaat suñu bopp. Su ma nee yariwaat suñu bopp nag, en fait du càgginu yar bu ñu suñu waajur yaroon baaxul, mais yar bi ñu yaroon dafa méngootul ak jamono, parce que àdduna continuité la. Dundu doomu aadama amul limite, amul fin. Xam nga lu am? Bu ruu bi jëlee enveloppe bi, daw ak moom ba enveloppe bi sonn, mu déposé ko, dellu dem jëlaat beneen enveloppe. Su ma ko bëggee misaal, dafa mel ni boroom kër gu gaare 10 oto ci këram. Bu dawalee bii ba bii soof ko, mu dem déposé ko, dem jël beneen oto. Ruuwu doomu aadama noonu la mel ak enveloppe bi. Enveloppe bi véhicule la boo xam ne day transporter ruuwu doomu aadama, jotewul dara ak ruuwu doomu aadama. C'est que ñun jaam ñi dañoo focaliser woon ci matière bi ba mujj a fàtte ruu bi. Loolu moo tax tey nag en fait ci rappel lañu nekk. Rappel mooy dañoo nekk ci fàttaliku, fàttaliku ku ñu doonoon, parce que ñun doomu aadama jotewuñu dara ak matière bi. Matière bi oto la buy transporter Ruu bi. Ruu bi mooy doomu aadama. Te ruu boobu nag, dundam amul limite, continuité la. Bu dawalee matière bi ba matière bi abîmé, mu déposé ko fii ci kaw suuf, dellu dem jëlaat beneen matière, maanaam judduwaat. Dundu doomu aadama continuité la, amul njeexantal, amul fin. Góor ak jigéen tamit ci enveloppe bii la yem, mais ruuwu doomu aadama amul góor ak jigéen. Nit dina incarné nekk góor, dellu buy incarné waat nekk jigéen. Ruuwu doomu aadama en fait jotewul dara ak enveloppe bi. Boo focaliser woo ci enveloppe bi nag, dalay réeral. Loolu moo ñu dal ñun jaam ñi. À un moment donné, dañoo focaliser woon ci enveloppe bi ba mujj fàtte ku ñu doon. Moo tax tey ci période rappel bi nag lañu toll, l'éveil des consciences, maanaam fàttaliku ku ñu doonoon démb. Foofu la àdduna tollu tey. Xam naa ne nag réveil boobu du yomb. Xam nga lu tax? Dafa am ruu yoo xam ne ba tey dañoo accroché wu ci matière bii. Ñooñu seen éveil du yomb, parce que en fait buy ñëw brusquement lay ñëw, soit day ñëw ci métit, wala mu ñëw ci naqar, wala mu ñëwee nu ne. Mais ñooñu seen éveil du yomb, parce que dañoo focaliser wu ci matière bi ba fàtte ruu bi. Mais am na ruu yoo xam ne dañoo jaabante, jaabante, jaabante ba dañoo maar ci judduwaat bi ñuy juddu. Ruu yooyu tey pare nañu pour évoluer. Ruu yooyu nag mooy benn benn yi nga xam ne ñoom nga gis ñu commencé di éveiller wu. Ñooñu nag, comme dañoo ñëw pour yeewu, dañuy bëgg a yeewaale yeneen ruu yi nga xam ne tamit ñoo ngi ci biir matière bi, pare nañu mais amuñu fit. Loolu moo tax éveil bi, il faut kenn ku nekk jël courage am ci fi sa xam-xam tollu ak fi sa degré connaissance tollu, maanaam fu sa degré lumière toll, nga commencé di yee ñi nga dendal. Bu ko defee ñu mën a éviter éveil bi mu def dégâts, parce que buñ ko deful rekk, surtout ñun Afrique bu ñu sosoo, buñ ko deful rekk, ñun Afrique, éveil bi dina fa def dégâts. Parce que ñun Afrique, ñun ñooy berceau l'humanité bi, mais en même temps suñuy nelaw dafa xóot, parce que ñun dañoo focaliser wu trop ci biir matière bi, te matière bi nag daf ñoo endormir loo. Moo tax il faut que kenn ku nekk ci ñun jël courage am ak fi degré wu lumière am tollu pour commencer di yee ñu mu dendal, parce que buñ ko defee rek, ndànk-ndànk ruu yu dinañ commencer ñoom tamit di fàttaliku ku ñu doonoon, ba bu ñuy jékki-jékki ñoom tamit trouver seen lumière. Moo tax dama leen di inviter, il faut que kenn ku nekk ci ñun en fait commencer ci fi degrém tollu, jóg pour wax. Attention, bu ma nee jóg pour wax nag, wala ma wax jóg pour yeete, waxuma jóg pour yàq, parce que ñun li ñu def ci dégâts rek foog naa doy na ci àdduna. Tey képp ku jóg rek danga war a jóg pour defar, mais li yàqu ci àdduna doy na sëkk. Tey fi ñu toll, non, bépp ruu bu jóg defar moo la war a tax a jóg. Su ma ko mënee waxee neneen, mooy bépp ruu bu jóg tey teg caméra ci kanamam, ñaw moo ko war a tax a jóg, mais xotti waratu ko tax a jóg, parce que li xotteeku doy na. Suñuy ruu dañoo diviser wu ay morceaux. Tey dañoo war a jóg pour rassembler leen, mais pas pour diviser leen. Loolu laa amoon lu ma indi pour jeexalee ko at mi, ñu tëjee ko ci jàmm te sante ko Yàlla, gërëme ko ko, moom mi nga xam ne moo womat suñu tànk, gindi ñu, gide ñu. Yal nañu may ñu duggaat ci 2026 ci jàmm, te Yàlla boole xol yi, Yàlla wàccee yërmande, Yàlla yokk lumière am ci xol yi, parce que lumière am rek moo mën a gindi jaam ñi. Sans lumière Yàlla bi, jaam ñi mënuñoo gindeeku. Tey nag Yàlla jóg na pour wasaare ko ci àdduna, ci kaw jaam ñi pare pour recevoir ko. Yàlla na ñu may dégg-dégg, may ñu it courage buñ ko mën a taxawalee ci kaw suuf, may ñu dégg-dégg bu ñu mën a jottalee ay kàddoom, may ñu it xel mu leer, te may ñu xol bu set, may ñu yërmande ba ñu mën koo bokk ak jaam ñi. Fii la la gaynde Yàlla gi di tàggoo tey, te di la ñaanal Yàlla kendalum jàmm, te it di ko sàkku ci yow. Jàmm ak xewal ku baax, yokkul ba yëg ko, te Yàlla nit sa yoon.